Kon civil moom dooleem yëpp mooy woote. Woote nañu nag, génn nañu woote massivement, Yàlla jox nañu ndam. Bugguñu dara nag bu doon nañ ñu delloo suñu victoire, ñu fair play, ñu liggéey Sénégal mu jàmm ñëw ñu, parce que lii ñu bëgg a def nii dafa loo xam ne bii ne dafa xew yi sax ci àdduna bi. Mën na yee fitna, te fitna arrangé wul kenn, fay ko moo gën. Waaw, yow fi mu nekk ne dañ ñu ne woon nañ dem wote ci urne yi, ñu dem wote, bàyyi nañu sànni xeer, bàyyi nañ taal pënu, bàyyi na lii la ñu amul pour indi jàmm ci réew mi. Def nañ ko. Léegi lan moo te réew mi am jàmm? Nañu fair play, nañ ñu jox li ñu moom, ñu dem liggéey Sénégal jëm si kanam.
Élection yi am benn problème, danoo woote démb, ñëpp a xëy dem di liggéey. Donc lii la gars yi doon séntu, lu baax la. Maintenant lu am ci élection yi, dafa am benn signal bu gars yi joxe opposition bi, mooy y a une large majorité au sein de l'opposition. Je ne dis pas que opposition am majorité, mais dafa am voix yu bëri yoo xam ne dafa reporté ci opposition bi. Loolu c'est un signal fort au gouvernement du Sénégal, à l'État du Sénégal. Nan xool njariñu askan bi. Lu amoon 13e législature, 12e législature bu mu am di, nous sommes à la 14e législature. Nana liggéey liggéey bu rafet boo xam ni député Sénégal day nekk exemple ci député Afrique. Su nekkee exemple député Afrique, même tubaab bi dañuy ndaw. Comme Sénégal dafa am démocratie, nan ko ne gën a pérenniser démocratie bi, nga xam ne ñëpp ñooy gagné, peuple sénégalais mooy gagné, gouvernement bi dana tam dana gagné, ñëpp gagné.
Élection yi nag jàll na ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Léegi nag problème bi mooy kii nga xamante ni tey moo génn ci Yewwi comme député, muy Amy Dieng Diouf moomu. Moom tamit xam naa ko bu baax, maanaam doom la ci man daal, te ànd naa ak moom liggéey ci cadre politique ci côté bu ne. Élection yi nag jàll na ci jàmm ak salaam, voté nañ ko massivement, ki gagné gagné na, problème amul, nañ ko continuer noonu. Député yi war a dem assemblée nag, li ma leen di xamal mooy buñ demee assemblée ci jàmm ak salaam, nañ xam ne askanu Sénégal lañ fa toogal, toogaluñ fa benn parti politique, toogaluñ fa kumba am ndey wala kumba amul ndey. Nañ fa toogal askanu Sénégal, loolu lañ leen di dénk. Nañ fa toogal Sénégal yépp, loolu lañ leen di dénk. Askanu Sénégal lañ fay toogal, mais pas kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Waaw, élection yi jàll démb moom, gis nañ ni daal gars yi ñi génn dem voté ji bariwul, mais sénégalais yi am na si ñoo xamante ni ñoom def nañ li ñu man lépp pour mën a voté. Xam nga léegi nag comme jàll na, le meilleur gagne. Xam nga ki gagné nañ ko jox ndamam. Xam nga tey ñaan Yàlla nag Sénégal jàmm sax fi, parce que Sénégal jàmm rek la ñu xam. Waa ñi nar a dem assemblée, ñiy ñëw moom dañ leen di ñaan rek ñu bañ fa nekke comme ñële niñ fa nekke woon. Buñ demee ñu taxawal fa askan wi, parce que askan wi moo leen fa yóbbu, te bañ a nekk di wax naan ay man député sàngam la, député sàngam la. Askan wi moo leen fa yóbbu. Man daal loolu laa am si lu may wax. Askan wi lañ fa war a teewal, askan wi lañ fa war a waxal. Waaw, coono yi ne ci réew mi ñoom ñoo ñu ko war a kaasal, mais nag waxuñu ñu dem di seet kenn ku ñuy àndal ak ku ñu dul àndal. Ñoom askan wi lañ war a àndal. Waaw, di ñaan Yàlla nag Sénégal jàmm sax fi. Waaw.
Ah, élection yi day ni ma ko jàngatee rek mooy sant Yàlla rek, ndax am réew moom mënu ñàkk élection, te comme nag élection yi def nañ ko mu jàll ci jàmm ak salaam. Ah, dañuy ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox ndam, li leen doy ci réew mi, ñu def ko rek, ndax réew moom vraiment jàmm la laaj ak salaam ak lu ko jëmale kanam. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom, incha Allahu taala. Waaw, xam nga assemblée moom ña fa nekk ñoo teewal askanu Sénégal. Kon fa tabaarakallaahu dañoo war a bàyyi xel seen diggante ak seen borom ci lépp loi boo xam ñu ngi koy tëral, ndax tamit fi moom li fi waaye def bu ëllëgee Yàlla dina la ko laaj. Kon bu ko defee rek ñu bàyyi xel askan wi, tey dox ci li nga xam ne mooy njëriñu askan wi, mooy njëriñu Sénégal, ndax loolu la ñuy xaar ci ñoom, xaaruñu ci ñoom leneen, incha Allahu taala.
Li ñuy xaar si ñoom mooy liñ bëgg rek, li tax ñu teg leen fi mooy fulla ak fayda. Lu ñu war a kaasal askan wi, ñu kaasal ko askan wi. Loo xamante ne nii dañ ko fa nar a teg te dëppoowul ak diine, ñu teggi ko ba mu set wicc, ndax dëkk bi dëkkab diine la, dëkkab lislaam la. Ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Dund bi tam ñu wax si, waaw, ñu wax si dund bi bu baax, luñ si mën a taxaw ñu taxaw si.
Te xam ne seeni moroom lañ fa nekkaloon, gënuñu leen, gënuñu leen. Waaw, Yàllaa leen fa jële tey, ñoom ñu ñëw. Li ñu xaar si ñoom daal mooy fulla ak fayda ak li ñu wax ñoom ñëpp seen campagne. Buñ ko deful it, ëllëg bu seen moroom ñëwaatee, ñoom noonu lañ leen fiy jëlee. Waaw. Ah, li ñuy ñaan moom, Sénégal moom jàmm rek lañ fiy ñaan, ndax jàmm moo fi xaj. Waaw, Sénégal kenn mënu ko xëccoo, ñun ñoom ñoo ko bokk, kenn mënul jël bàyyi sa morom. Kon loo gis lu ne dañ koy waxtaane. Ki fi newoon newoon fi, Yàlla moo ko fa teg. Ay nit la fi newaloon, Yàlla def mu gañe ñooñu, ñooñu fair play jox ko mu dem.
Mais su fekkee damay wax rek te Yàlla tax, lu jëm si affaire député yi, man nee naa nit fu mu nekk, lépp lu muy def na def te Yàlla tax. Ku def te Yàlla tax rek doo am problème. Nañu jiital Yàlla si suñuy def def, def te Yàlla tax, wax te Yàlla tax, lu mu mën a doon rek ñu jiital ko. Bu boobaa lépp lu ñu def rek day réussir. Man nag du ma waxe si cadre ñi fi nekkoon ak ñiy waaj a dem. Man damay wax ne lépp lu nit di def, na def te Yàlla tax. Boo defee te Yàlla tax rek doo juum. Defal te Yàlla tax. Boo xamul laajteel, boo laajtee luñ la wax jëfe ka mbaa nga waxe ka. Ku ko def doo am problème. Nan loolu rek laay.